أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale ci jàmmam. Noonu di ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu toll ci sifatu salaatu nabi, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu doon jullee. Ñëwoon nañ ba fukkeelu tomb, mooy jàng fatiha. Juróom-ñeenteelu tomb mooy jàng fatiha ba mu jeex, ba ca wala daaliin nga wax amiin. Ginnaaw loolu, fukkeelu tomb ba ca tegu mooy jàng la nga mokkal ci alquranul karim, nga teg ci aw saar ci li nga mën, saar boo mën nga teg ko ci. Bu dee julli suba, bëgg nañ nga guddal ko, tàmbalee xaaf jëm suuf, yaa xam saar bi nga mokkal, nga daal di koy jàng. Su saar boobu jeexee, la nga ciy teg fukkeelu tomb ak benn mooy kabbar. Yarka'u mukabbiran, nga rukkoo daal di kabbar, yëkkati sa ay loxo ba mu tolloog say mbagg, nga daal di sëggal sa ndigg li, bopp bi nga guddal ko, nga teg sa ñaari loxo ci say oom, nga ngëb oom yi, tàqale baaraam yi, daal di ngëb oom yi, nga dal ci rukkoo bi, tàllal sa digg ginnaaw gi, comme ni mu saxee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne moom kaana iza rakaa, moom yonent alayhi salaatu wasalaam su rukkoo woon day xëcc bopp bi. Xadis boobu mu ngi ci Muwatta Malik. Nga daal di fay sax diir boo xam ne da ngay sàbbal Yàlla, di ko bàkk, di ko kañ ci sàbbaal yi nga xam ne moom nga jàng, moom nga mën, lu mel ne subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, wala subhaanaka allahumma rabbana walak wa bihamdika allahumma axfir li, subhaanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma axfir li, wala subbuhun quddusun Rabbul malaikati war ruux, subbuhun quddusun Rabbul malaika war ruux. Lii lépp ay baat la yoo xam ne nit ki bu rukoowee sëgg téye ay óomam mën na koo wax. Mën na wax subhaana rabbiyal azim, mën na wax subhaanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma axfir li, mën na wax subbuhun quddusun Rabbul malaika war ruux. Fukkeel ak ñett, mu daal di yëkkati boppam jóge ci rukoo bi, daal di yëkkati ay loxoom ba mu tolloowaat ak ay mbaggam, daal ne sami allahu liman hamida. Bu fa yemee baax na, bu ci tegee rabbana walakal hamdu hamdan kathiran mubarakan fiihi baax na. Sami allahu liman hamida, rabbana walakal hamd hamdan kathiran mubarakan fiihi. Sax na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax na sami allahu liman hamid, wax na rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii. Sax na ne wax na subbuhun quddusun Rabbul malaika war ruux. Lii yëpp ay ñaan la yoo xam ne Dañ koy wax ci boo siggee jóge ci rukkoo bi, waaye boo siggee ba taxaw nga koy wax. Li moo tax julli yi nga xam ne da ngeen koy gis mu mel ne ay oto yuy course, xanaa ñaan yi lañ dul am ci julli yi. Te julli place boo toll rek am nga looy wax ci ay ñaan. Gis nga ba mu sëggee ci rukkoo, ñaan yi mu jàng, looloo tax julli gi dafa yéex. Subhaana rabbiyal azim, subhaanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma axfir li, subuhun quddusun rabbul malaika war ruux. Bi mu sëggee ci rukkoo, sami allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran mubarakan fii. Gis nga kon ay ñaan la yoo xam ne jullit bi soo ko maîtriser, nga def ndànk-ndànk, di nga julli julli gu tal, julli gu dal, julli gu teey, julli gu baax, julli goo xam ne yàqoo benn keno, yàqoo benn ponk. Ginnaaw loolu nga jëm ci suuf nag sujooti ji. Suma yaxirru saajidan ala yadayhi qabla rukbatayhi. Sooy dem ci suuf di sujooti ji, say loxo ñooy jiitu say óom, comme ni mu saxee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kaana yada'u yadayhi alal ard, loxoom yi lay jiital qabla rukbatayhi, balaa óom yi di ñëw. Sallallahu alayhi wa sallam bu daan dem ci suuf di sujjóoti, loxo yi ñooy jiitu balaa óom yi di tegu. Mu daal di sujjóot, teg juróom-ñaari cër ci suuf, jëbi tegu, bakkan bi tegu, ñaari loxo yi daal di tegu, ténq yi, ñaari óom yi tegu, cati baaraam yi daal di tegu, lépp jublu penk. Mu daal di sujjóot ci juróom-ñaari cër yooyu, mooy bakkan bi, jëbi, ñaari loxo yi, ñaari óom yi ak ñaari ténq yi ci biir ak cati baaraam yi. Foofu noonu mu sujjóot, na fexe ba baaraam yi, cati tànk yi, mu samp ko, mu lemu jublu penku. Lan lay wax foofu mu sujjóot? Subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ko defee ci sujjóotam. Ndax boobu rek lay ñaan, boobu dong lay wax ci sujjóotam? Déedéet. Bu ko neexee mu daa di guddal sujjóot bi, jàng fa comme ni mu defe woon ci rukkoo bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, su ngeen rukoowee màggal leen Yàlla, bu ngeen sujootee ñaan leen. Amma rukoo, mu ne fa azimu fihi rabb, wa amma sujoot fa aksiru fihi du'a. Su ngeen rukoowee, mu ne màggal leen Yàlla, mu ne bu ngeen sujootee nag, mu ne ñaan leen Yàlla tabaraka wa taala. Kon boo sujootee mën ngaa ñaan, nga xool ñaan sunna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan, nga ñaan ko. Bu fekkee tamit am na yeneen ñaan yoo mën ci sa sujjóot, nga daal di koy ñaan. Nga dal fa sàbbal Yàlla, bàkk ko, kañ ko. Bu la neexee boo ñaanee ba pare nga daal di siggi diggante sujjóot yi, diggante ñaari siggi yooyu, siggi bi ngay siggi di toog balaa ngay sujjóotaat, xam ngeen ne am na ñaan yuñ fay ñaan. Loolu yépp jullit war na ko mokkal, ñaan yi benn par benn, nga def ndànk, bañ a yàkkamti, bañ a yàq baat yi, teewlu ñaan yi ngay ñaan, teewlu sujóot yi, teewlu rukoo yi, teewlu lépp, xam ne Yàlla tabaraka wa taala ngay waxal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne boo bëggee wax ak Yàlla, boo bëggee Yàlla wax ak yow, mu ne jàngal alquran. Soo bëggee wax ak Yàlla nag, jullil.
Boo bëggee Yàlla wax ak yow, jàngal alquran. Soo bëggee nag yow nga wax ak Yàlla, mu ne nga julli. Kon nag kuy wax ak Yàlla, mbokk yi, du yàkkamti. Incha Allah ñu yem ci 18 tomb boobu ba suba ak jàmm ñu eggali sifatu salaatu nabi, yonente sallallahu alayhi wa sallam naka la doon sujjootee ak yan ñaan la doon jàng ci sujjoot yi. Ñoo ngi jéglu kàddu gi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.